Yacine Pouye ci wàllu digital gi, naka noonu Barthélémy Ngom ci réalisation bi. Di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Penco gi tey dina ci bokk wàllu jàmm, wàllu kaaraange, waaye wàllu royukaay doomu Sénégal bu nuy waaj a sargal, général Lamine Cissé, nekkoon ni jamono njiital ministère intérieur, jiite woon ni jamono armée Sénégal, ancien CEMGA, toogaloon ONU fu mel ni Centrafrique ak yeneen ak yeneen, macha Allah, ci wàllu jaar-jaar. Kon ci fànn woowee dinañ ko waxtaanee nees mën a jàngee ci ay jaar-jaaram, nees mën a def ba exemplarité ba woon ci moom ci wàllu parcours, ñu jëre ci ngëneel ngir Sénégal. Ak ñun ci téléphone bi, professeur Adjaratou wax Aïdara Ndiaye. Professeur, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ngi delloo ziar.
Jërëjëf. Ma fàttali yaay directrice exécutive bu ONG Partners West Africa Sénégal, waaye it di présidente comité d'organisation sargal googe am 16 avril. Laata loolu lépp nag, ci kanam tuuti 10 heures, yéen a ngi waajal ab janook taskatu xibaar yi. Pourquoi taamu gi jëm ci général Lamine Cissé?
Jërëjëf El Hadj, jërëjëf mbokk auditeurs yëpp. Comme ni nga ko waxee sànq, général Lamine Cissé dafa nekk doomu Sénégal boo xam ne royukaay la, royukaay fii Sénégal, royukaay Afrique ak àddina bi yëpp, ndax wax ji muy wax pour jàmm ak salaam, ni muy tamit sargale jigéen yi ak ndaw ñi, taxaw pour ñëpp seen valeur, mais également góor xale yi mun a am liggéey, seen dignité, delloo leen aussi seen wàccuwaay. Loolu yëpp tax na mu nekk exemple boo xam ne fi mu toll nii, monde bi problème yi bëri na, crise yi bëri na, nit ñu mel noonu bu ñu ko amee, surtout fii Sénégal, wane ko, ñu nekk royukaay ci xale yi, nekk royukaay tamit ci kilifa yi. Donc looloo waral boobu colloque ñuy organiser.
Justement, noonu laa ko bëggoon waxee sax ci wàllu contexte bi ngeen koy amalee. Soxla nañ ko ndax ñu ngi wax wàllu tumuranke kaaraange, ñu ngi wax tumuranke ci wàllu xëy, ca ku ne xëy ne wàllu dignité. Lan lañ ci mën a jàngee capitalisation bi, lees ci mën a tënkee ak nu ngeen fas yéene def ba ñu doxalee lañ ci jàngee? Ndax xam nga souvent aussi dañuy faral di am ay modèles yoo xam ni day bawoo ca fu sori lool ca modèles yi ne fii. Donc initiative la à saluer, mais nees ma def ba ñu profité ci.
Loolu moo tax am na li ñu naan hommage, ñi nga xam ne dañu ànd bokk ak moom, ay mbokkam, ay xaritam yi nga xam ne dañu màgg ndox moom, ñi liggéey ak moom, ñoom ñëpp dañu def ay témoignages. Ñu dajale témoignage yooyu yëpp, def ko benn film boo xam ne dañ koy wane jour boobu. Boole si ñu def ay thématiques pour ñëpp mun see jot. Ñu def ay thématiques yoo xam ne dañ ciy waxtaanee ay kàngam yu Sénégal, yu Afrique, yu nekk États-Unis également, Suisse, France. Ñoom ñëpp tamit, ñii dañu ñëw, waaye mbas mi tax na ba ñi nga xamante ne dañuy connecté wu. Donc si YouTube nit ñëpp dinañ ko mun a seetaan, ci Zoom aussi, te après dinañ ko def ci site web bi nga xam ne ñi nga xamante ne bés boobu dañoo jàpp, après mun nañ ñëw seetaan ko ci YouTube bi.
L'idéal de, li gënoon mooy xam naa ñu leen koy faral di defal ci seen ak dund ni nu ko ni defee ak professeur Mactar Mbow.
Waaw, mu ngi noonu. Bi muy dund nag, defoon nañ benn ak CRD yi. Léegi nag 5 at balaa Yàlla di ko fi jëlee. Donc waaye bii ñu jël tamit ak armée, waa këram jox ñu ay objet souvenir am, ndax bëri na li ñuy naan ay décoration, ay reconnaissance. Ñu def exposition aussi, dina am aussi ci bés boobu.
Professeur, est-ce que amul benn wuute gu am, paradoxe Sénégal? Xëy na li ñuy fësal léeg-léeg aussi, ni ñu koy waxee, histoire ak xeexoo sunu biir ak waxante lu bon lay gën a génn ak médiocrité ci gàttal, alors que muy ci armée bi di ci fànn yu bari, y a beaucoup d'hommes valeureux. Nees mën a def ba inverser pyramide bi, bu ko defee li gën a baax di feeñ saa su ne?
Loolu de yéen laa ci oo dëgg-dëgg, yéen taskatu xibaar yi. Ñun bu ñu defee suñu wàll rek, ngeen jàppale ñu. Ndax bëri na Sénégal ay modèles yi nga xamante ne xamuñu leen. Yàlla def na dama daan tukki ak moom, dama daan naan: "Ah, ñun de Sénégal de xamuñu sax valeur générale la. Amadou Mahtar Mbow, boo voyagé feneen ak ñeneen ñi ñeneen ñi nga xamante ne boo génnee li leen di gën a fësal seen dëkk yi ñu nekk. Donc ñun buñ ci jàppee, ONG yi, jigéen ñi, xale yi, mais yéen aussi, ndax xam nañ ne que yéen yéenay fësal. Loo leen fësal rek dina fës, incha
Mais ñiy décider nag, masa ñoom nga xamante ni ñoom ñoo war a jàngale yooyu homme de valeur ci sunu école yi, sunu daara yi, changer carrément ce programme bi nga xam ne lu ca bari c'est caduc, c'est dépassé, et cetera, et cetera.
Waaw, ñiy décider de, bu ñu motul rek, ñun ñu mottali. Ñun ñu.
Mottali. Defe naa bu yàggee dinañ xam ne que lii la population bi bëgg. Lii la population bi ñu ngi leen di wan léegi de plus en plus lu ñu bëgg. Ñoom bu ñu jàngatee lu bëri ci li fi xew fan yi ah li nit ñi di wanee, ndax boobu ñu ngi def Amadou Mahtar Mbow, ñu pare teg ci général Lamine Cissé. Te boo xoolee tamit armée ñu ngi sargal aussi seen nit yu baax yu bëri, di leen tuddeetu aussi ay institutions. Je pense que civil yi ak politique yi war nañ ci jàng bu baax.
Am na solo. Bu weesoo hommage bi, ONG Partners West Africa Sénégal ci yan fànn la yëngu? Lan la ci askan wi jariñu?
ONG Partners West Africa Sénégal, mission bu bëri mooy taxawu organisation société civile yi pour ñu jàppale xale yi ak ndaw ñi, mais également pour ñu liggéey ak autorités yi pour jàmm ak salaam ak cohésion sociale. Lépp donc xam nañ ne que si la jàmm ci la lépp sax, dañuy naan suñu papa Bachir Kounta toujours moom la daan tëjee. Jàmm ci la lépp xaj.
Dëgg la.
Donc jàmm jooju moom la ñuy ñaan Sénégal, moom la ñuy ñaan Afrique, moom la ñuy ñaan à travers le monde. Donc te jàmm tamit ci xale yi am seen liggéey. Ci la war a sukkandiku. Mais également jigéen ñi, bu ñu leen jàmbalee ci kër yi aussi. Ndax jigéen mooy jur, mooy éduquer. Donc éducation dafa am solo. Donc éducation bi, foog Sénégal ñuy xoolaat éducation bi. Ndax lépp rek éducation bi, te bu xale yi jàngee am seen lijaasa, bu ñu génnee ñu mun a am liggéey. Waaye bu ñu jàngee loo xam ne mënu leen tax am liggéey bu ñu génnee, mooy indi frustration yi. Tamit ci li yokk problème yi yëpp. Loolu yëpp la ñuy liggéey.
Dëgg la, professeur, ñu ngi lay gërëm. Xam naa du ñàkk ni nga ko waxee, presse bi daañu leen topp bu 10 heures ci résidence Mamoun, ci confé presse boobu jëm ci waajal hommage bi ñu jagleel général Lamine Cissé. Ñu ngi lay gërëm bu baax, professeur Ndiaye.
Merci, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ak auditeurs yëpp.
Jërëjëf, professeur Adjaratou Wax Aïdara Ndiaye, di ki jiite ONG Partners West Africa Sénégal, di it présidente bu comité d'organisation sargal gi ñuy waajal jëmee ci général Lamine Cissé. 16 fan ci weeru avril lay doon, ci la ñuy janoog taskatu xibaar yi ci kanam. Ñu fàttali ne général Lamine Cissé nekkoon na fi ministre intérieur, nekkoon fi ancien CEMGA, di ki jiite l'armée bu Sénégal, nekk fi ay yooni yoon ndawal ONU ci Afrique, Centrafrique ak fii ci Sénégal notamment. Macha Allah, ay jaar-jaaram ak royukaay gi mu doon lan fas yéene waxtaane jaare ci film ki ndaje ay nattangoom, ay nawleem, ngir gën a lawal loolee ne liggéey bu sell ci ñoom, ngir kon ak royukaay ni ñu koy waxee di lu jara saluer, ndax modèle yi ñu ngi fii li ngay jéggaani bitim réew ca mu ne sa réew. Kon c'est très important noonu ñu ko tàmbalee ca yàlla na sax. Professeur Amadou Mokhtar Mbow it ñu koy sargal, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Moom it gis ngeen liggéey bu am solo boo xamante ni lu ca bari nag di ump askanu Sénégal, jeunesse bi rawatina, ndax xëy na kumpa gi, waaye bu nu ci dëkkee ci di ko fësal rek, du ñàkk bis ñu xam ne ni ñu koy waxee ñii mataroye ngi fi. 88 628 14 14. Ablaye, laatuñ ci egsi ñu réalisation bi dina am, defe naa genn ak gan goo xam dañ koy muural turam. Moom dafay seede ci Covid 19 gi. Waaw, ñu fàtte, ñu bañ a fàtte ni mu ngi fi ba tey ak i loraangeem ak méttiwaayam. Waaye bu fekkee jokkoo bi mayee na ko, Oustaz Mor Thiam, bëggoon naa it Ablaye mu wax ci wàllu koor gi ak wàllu ñàkk gi, ndax xam nga am na sekkee nag njaween yu xaat naan est-ce que mën nga woor ñàkkook yooyu, waaye foog naa ni ñàkk moom pajulam xiif, xëy na perfusion, waaye loolu lépp li ci diine wax, ndax mooy bi gën a wér. Lan lañ ca mën a jàngee, nees ca war a doxale ne jullit jamonoy ñàkkee gi, koor gi, ndax dañuy continuer ñàkku bëccëgu koor wala bu nu ndogoo, et cetera. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu sa ànd ak RFM. Ni ma ko waxee, corona gi nga bëgg a waxtaanee ak mbokk yi. D'abord yow, lan moo tax nga décider ni daal war nga indi say seede en tant que ancien malade, macha Allah? Allo.
Allo.
Waaw, Cheikh bi, yaa ngi en direct ci RFM. Dama doon laajte rek lan moo tax nga décider nangul ñu interview bi, maanaam nga ne damay def ay seede ngir askanu Sénégal dégg ma ci jàngoroy corona ngir moytu.
Waaw, merci mon cher. Lii yëpp pour c'est une façon de sensibiliser. Parce que certes la maladie est toujours là. Ndax man mii personnellement, j'ai été victime de ça. Au moment où je m'attendais le moins, ndax foo ma gis ma ngoon ak sama gel, sama masque, mais Yàlla lu mu namm si jàmm dem mu si dara. Donc vraiment vaut mieux ñuy preuve ñuy Fagaru, moytu.
moytu.
Te tamit ku mu dal vraiment nga dem faju ji. Man heureusement j'ai été à l'hôpital à temps. Par la grâce de Dieu daal, Yàlla def na wér naa. Mais néanmoins maa ngi jël Samay traitement. Ba pare continuer de fagaru, yor samay gel ak samay masque.
Très bien.
Vraiment, je tire mon chapeau au professeur de l'hôpital où j'étais. Vraiment daal, ndax man bi ma fay dem, j'étais fatigué.
Sonnoon nga.
Il y a un malade comme moi boo xam ne mu nga fa woon, mais jour bi ma ko ne damay génn, mu ne ma: "Yow mi damay génn." Man ko mu ne ma: "Santal Yàlla, parce que bi nga ñëw gisoon naa la. Gis naa la tamit actuellement nii." Bon daal, macha Allah. Kon nag vraiment la maladie est là. Ça existe bel et bien. Bel et bien. Kon nag nit ñi vraiment nañ fagaru. Man toujours dama doon def ay reportage de maladie bi aussi, dañuy nekk ci terrain de football bi sans masque, sans rien. Mais nag gis nga man mi la affaire bi daal.
Yow mi doon fagaru sax dal na la, waxuma la ku fagaruwul.
Vraiment Yàlla lu mun a mos si jàmm bi kenn moo si dara.
Dëgg la.
Kon daal nañ fagaru.
Est-ce que mën ngaa ñëwaat ci ni mu la dikkee, lu nga doon yëg sa yaram, lan la doon, fan la gën a mettil wala noo ko dundee?
Pratiquement méttiwul woon sax, mais dama doon jeex rek, du sonn. Bu mu doxee.
Di gaaw a sonn.
Waaw. Ba kër bu ñu ma yóbbu hôpital pour ma dem si médecin bi sax, toog naa lu mu trois fois. Tellement que dama doon sonn rek. Bon, après may jeex ak yooyu. Après sama ñu yóbbu ma ci poste de santé bi. Waa ji xool ma, ne ma: "Léegi da ngay dem district bi." Ma dem district bi, ñu defal ma test. Bi ma defalee test bi, ne ma: "Demal ñibbi, dañ la woo." Bon, bi mu femme bi aussi bi mu woowee, waxtaan ak man, dalal sama xel, na nga def ba ndekki ngaal yooyu, wax man. Ne ma: "Yaa fi defoon test kër?" Man quoi, mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma waxtaan ak man, man fatoo naa affaire boobu. Bon, après mu ne ma: "Malheureusement test bi dafa positif." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Alhamdulilah." Après si lañ ma jëlee yóbbu mu hôpital. Tellement que j'étais fatigué, bi ma dem, damay dem rek takkal ma masque bi. Nga xam ne wax dëgg Yàlla sonnoon na.
Kon sous respiration artificielle, maanaam dañ la doon jox, waaw, dañ la doon jox air booy noyyee.
Air booy mooy noyyee.
Waaw, kon sonnoon nga, waaw, wax nga dëgg.
Waaw. Sonnoon naa.
Mais yaa ngi récupéré, macha Allah.
Waaw, fi mu nekk maa ngi ci di récupéré, je mange.
Lu ñu la wax ci wàllu ñàkk, est-ce que wax nañ leen war nga mën a dem ñàkku ji wala jaru ko?
Man demoon naa ñàkku naa.
Ah, ñàkku nga, très bien.
Man El Hadj. Man kii fu ma déggee ne actuellement lii mun na kii ba nga fu moytu affaire bi rek, ma dem fa. Te tamit ñi ma xam ñëpp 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 ñëpp, maa ngi leen wax pour ñu kii.
Jërëjëf.
Xam nga affaire olof. Bu ñu xamee ne moo la dal sax, dañ lay.
Dañ lay daw.
Dañ lay daw.
Dëgg la, malheureusement.
Bi ma demee fële lañ ma ne comme que commencé nga traitement bi rek, jéena. Jéena.
Très bien. Yaa ngi ciy gis tan bi ngay def traitement bi, mu ngi am amélioration.
Waaw, man koy fu mu ne dama ci sax ndax li may lekk.
Alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah daal.
Jërëjëf, jërëjëf. Merci.
Ma def témoignage bi, dama ko def ci kenn ndax yow vraiment gis naa peine yi ngay def ci émission bi. Et puis vous êtes quelqu'un de disponible.
Jërëjëf.
Gis nga démb bi ma la wooyee jotuma la. Après yaa ma rappelé. Donc yow aussi maa ngi la ciy encouragé.
Jërëjëf.
Boo meloon ne naan kon du ma def témoignage bi ah.
Dëgg la.
C'est la première fois mu wax sa rajo.
Dëgg la.
At maladie bi ah.
Dëgg la.
Man nag maa ngi si disposition.
Incha Allah.
24 heures sur 24. Merci bien.
Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla Yàlla xeeb dolli. Merci beaucoup, merci vraiment. Yàlla fay la également, ndax li mu ci jublu rek mooy moytul aw askanam loolee mu dund. Yàlla ci Yàlla musal ñëpp, waaye Yàlla Yàlla bay sa tool, ñu continuer rek di moytu, dina ci baax loolu. Ñu koy gërëm bu baax sëñ bi doon indi seede rek ci jàngoro jekk ak mbonaay, coono bi mu lay dugal, wax dëgg Yàlla, mais suñu borom def na jàmm. Mu gërëm bu baax waa kër docteur, ñoom it saa su ne gis ngeen ñi génn jaar fa, gis seen taxawaay. Loolu moom du ñu tàyyi ci di leen ko wax, di leen gërëm, di leen sant. Yal na Yàlla fay leen. Ablaye, ñu jeexale ak Oustaz Mor ci wàllu introsé wala jotu leen ko? Waaw, dafa mel ni Barthélémy jotul yaa Oustaz. Xam naa nga Bart da nga may wëral beneen borom xam-xam, wëral ma beneen Oustaz.
Te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke ni bés bésoo yi bés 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 seetlu naa ko.
Voilà, Oustaz jotee su ko dafa ne ci yitte. Ñuy gërëm bu baax Barthélémy Ngom. Xam naa dañu koy rek dàq ba beneen Ablaye ci indil gars yi ay leerlu, ndax saa su ne nit ñi lu nekk dañ koy bëgg a xam, waaye kooku toogaay bu baax la. Waaw, nit da ngay dañ kumpa, la curiosité dans le bon sens dafa baax ci xam-xam. Ci kanam tuuti ñu ubbi leen antenne bi, mbokk yi, Ci 88 628. Ablaye, asalaamaaleykum. Voilà, ñu ngi jéggalu mbokk yi. Kon ci kanam tuuti, Ablaye, nga jéggal, nga jébbal antenne bi ñi bëgg a waxtaanee réew mi. Gërëm bu baax suñu mbokk moomee génn léegi ak ay seede ci wàllu Covid gi. Gërëm bu baax professeur Adjaratou Waxa Aïdara Ndiaye ak ONG am yëpp, waajal gi ñeel ci sargal ku mat a sargal, général Lamine Cissé. Am na sax ku naan ma nekkoon na jamono également commandant école polytechnique bu Thiès. Waaw, professeur Gaye mooy indi leeral yooyu. Maa ngi lay gërëm, professeur. Gërëm bu baax sama naatangoo li Kassi Sidibé ci taxawaay gi. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane Gueye.
Kooku?
Man la Ahmed Diop.
Ahmed, maa ngi ziar waay.
Sant bu baax, yow tamit di la gërëm.
Jërëjëf waay Diop.
Li ko tan sa taxawaay.
Alhamdulilah.
Ak sa liggéey.
Jërëjëf.
Ak sa expérience fii ci Sénégal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ki la déglu am ndam.
Alhamdulilah.
Vraiment.
Jërëjëf.
Li kontaan tamit li président def si wàllu ndaw yi. Parce que ndaw yi ñoo yor suba réew mi.
Dëgg la.
Financement am na solo trop. Mais formation moo ko njëkkee.
Dëgg la.
Parce que nit ki balaa nga ko jox lenn, formé ko.
Koy tàggat de, dëgg la.
Soo ko tàggatee ba nga xam ne am na fu muy jaar, nga ne ko lii maa la ko jox. Si domaine bi ngay yëngu.
Oui.
Mais loo ko woo rek ne ko lii maa la ko financé, si amul fu muy dem, kon fan lay jëm?
Dëgg la.
Kon il faut ñu jël ñu def centre formation yi.
Wala ñu gunge leen, comme dañuy wax fast track également, parce que xam nga yëf yi boo xaaratee ndax emploi des jeunes yàgg na doon problème Sénégal. Xëy na financement yi na génn, waaye ak gunge am ca it. Ah, bu ko defee ñu daal di def fast track bi, démarrage am, ñu dem. Waaw, nit moom bu amee lu koy encadré di ko gunge rek dina baax.
Mais El Hadj Assane, loolu am na solo c'est le Sénégal. Parce que di nga xale yi li ma tey yërëm leen quoi, franchement. Parce que xam pourquoi? Parce que xale yi billaahi yi nga soo ñëwee dans les rues.
Dëgg la.
Dañuy toog. Parce que tey ni soo toogee te defoo dal sa xel bu na xalaat leneen bokkul ak loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Te si yàggee nga dugg si leneen.
Dëgg la, dëgg la.
Fekk sa ñàkk la moo ko def. Man li may wax toujours moom laay wax ëllëg. Il faut ñu former xale yi, def ay centre formation. Leen jàppale si domaine bi ne. Mais corps de métier yi bëri na. Corps de métier fii Sénégal, il y a des plusieurs corps de métier.
Oui.
Ba nga xam ne ni xale bi ne yaay choisir ñu wala yow loo bëgg. Nga ne lii laa bëgg.
Dëgg la.
Mais nit ki mooy choisir lu mu bëgg. Mais nit mooy imposer lii, defal defal lii, déedéet. Day jàppale jeunesse bi. Loolu mu am solo.
Am na solo, jërëjëf.
franchement, Parce que xale yi il faut ñu jàppale leen formation.
C'est vrai.
Tant que loolu amul, di dem ak lu mu doon la seen kontaan naa si yow.
Merci beaucoup Diop, yàlla yàlla kontaan, jërëjëf. Ni mu ko waxee, il faut ñu former gune yi di ci jukki saa su ne au fur et à mesure. Lu ko mooy benn bombe la boo xam dañ koy dandal rek, te loolu yàlla na ci yàlla musal réew mi, ndax suñu jeunesse bi macha allah ak lim bi, yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay, mais il faut ñu former leen ñu am ak mënin. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaleykum, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Nuyu sa technicien bu Bart.
Ah, sëñ Moustapha, jërëjëf.
Di ko gërëm nag, ku lay taxawee nag fi mu war a taxawee.
Kooku la Barthélémy.
Naa ne vendredi moom ni muy taxawee mbir yi, dama naan Alaaji Assane mu numéro 2 ngo. Di ko félicité waat bu baax a baax.
Wala man may Barthélémy numéro 2 rek.
Waaw, baax na, yow nañ gaa yëpp toog sa ginnaaw rek. Waaw, Alaaji Assane.
Bisimilah, waaw.
Liggéey bi. Di wax léegi nii, waaye dafa wax lu am solo ci ut CD pour jàngal nit ñi ci mbirum Covid. Waaw, Alaaji Assane. Lan jàngal nit ñi ci Covid bi, am ñenn ñoo xam ne dañoo mel ni ñoom dañoo jàpp ne Covid dafa amatul Sénégal. Fu ne ñu organiser fa meeting, fu ne ñu organiser fa jotaay. Des fois damay dem ba benn moment dama naan ñoom ñi nga xamante ne ñoo jiite état, est-ce que des fois duñ toog seen biir ñu yeddaat seen bopp, wax ak nit ñi, wax ak askan bi vraiment. Parce que dañu sonn ci ñu ngi, yow yaa ngi nii guddi ak bëccëg, docteur yi ku ne di wax takk leen masque yi, def leen. Ñuy def ay jotaay yoo xam ne ay meeting di woon di ñaawal Sénégalais. Ñoom dañu mel ni kuy dañu defe ne dañuy kii Sénégalais yi, mais dañuy ñaawal Sénégalais yi. Parce que li ñuy def affaire ñaawalaate la. Buñ ne dañoo bëgg Macky Sall di ko jàppale wala dañ koo bëgg a wan, amuñu tus, amuñu dara, gëmuñu dara. Ñi fa dem dañ leen di neexal ak yi ñuy gëmloo nit ñi amul. Nañ wan nit ñi ne taxaw da ngeen a bëgg a dimbali jeunes yi, dañ leen a bëgg ñu liggéey, mais nañ ko def ci beneen fànn, dajaleen seen i kuréel ci yenn gox yi. Ngeen woo jeunes yi, waxtaan ak ñoom, ne leen ah, jàppale bi nii la ak doxaleen nii wala nii ak nii.
Ngeen leen di yeddaale, protégez-vous. Waaye yow woote amoo fooy woote, dem ba ca stade yi di wan nit ñi ñaawal genre ji koy ñaawal yooyu. Il faut nag Sénégal ñu tegaat ci nii ñu ci wax te président génn wax ak ay nitam. Wax ak boppam. Wax ak boppam nag dafa mooy wax ak ay nitam. Parce que nit ki booy woote sangu leen, yow yaa koy jiite, waaye lii ma gis nii mooy ñaawal sénégalais yi la.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg nag ci mbir mi. Beneen bi, Alaaji Assane, mooy bu fekkente ne tey ji dañoo ngi ni affaire làmb yi. Nañ xoolaat suñu bopp nag. Kaa leen rek ñu gisee ñu tey ñu daje ci bërëb boo xamante ne mel ni ay xeex, kaa leen ñu xeex la. Xam nga Sénégal lii moo tax boo fi wootee dara ibbi leen, kaa leen ñu defar. Ñoom ñi seen bopp, ñoom ñu ngi koy defaral, ñoo koy yàq.
Doy na waar.
Mooy axlu làmb bii ngay gis nii.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg. Réew nag buñ ko joree dañ ko war a teg ci discipline. Gis nga moo tax Sénégal mënuñ ñoo respecté ci yenn yu bari. Parce que lu tax ñàkk discipline.
Jërëjëf sëñ Moustapha.
Merci, salaamaaleykum.
Jërëjëf, xanaa bañ a découragé rek, waaw, parce que yëf yi fi muy méttee bari na, waaye li yéesati mooy wàcce loxo yi. Dafa am ñoo xam ni dafa mel ni dañ la bëgg a découragé, mais na ñëpp bañ a wàcce loxo yi, waslu ci àq rek ci fànn bu mën a doon nag. Waa làmb ji moom Ablaye Diop laa leen di bàyyil, ñoom seen yëfa buñ ko yàqee seen affaire la. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, kooku du Alaaji Malick.
Alaaji Assane Gueye.
Alaaji, maa ngi lay ziar waay.
Delloo naa la siyaare.
Ah, foo réer?
Ah Assane, maa ngi nii si dajale son yi rek.
Man daal depuis formation gouvernement bees yi ba léegi ñu bari déggatuma leen.
Ah, gouvernement bu bees xam ne.
Mais am na beneen buy ñëw, nee nañu kay nañ espérer rek ñu dénk la élevage.
Ah non, élevage kay nañ ko bàyyi ki nekk foofu rek. Li may wax kay mooy ministère Macky Sall li xam ne. Luñ la mënta wax.
Bu fi tooñ kenn de.
Non, tooñu ma kenn, mën nga wax rek.
Ayca, waaw. Def ko rek, def ko rek impersonnel, waaw.
Waaw, li may conseil président rek. Xam naa ne daal dëkk bi day gën a kii, day gën a tàng de, parce que son yi liggéeyuñu.
Waaw.
Surtout secteur informel, éleveurs yi. Kenn amul kii. Loolu gars yi war nañ xoolaat de. Kenn xam nga président li mun rek mooy joxe ay décision pour gars yi def. Ministère ami de man de Assane. Ñoom de lu ñu la wax. Ak Ablaye Diop la rek. Vraiment yaa ngi liggéey.
Doy na waar daal.
Nañ jàppale son yi.
Dëgg la.
Encore une fois Assane. Nañ jàppale son yi. Son yi liggéey wuñu. Kay naan café vraiment Assane. Damay am gàcc sax bu ma gisee foraay bi ni kenn liggéeywul.
Dëgg la.
Te vraiment ak li ñu taxawee woon jàppale ki fi nekk. Te kenn gisul boppam si nguur gi, ku la mënta wax Assane. Son yi gis nañ nguur seen kii bi seen.
Seen bopp.
Nguur si Macky Sall. Ñu ngi lay nax.
Léegi lu ngeen bëggoon, lu ngeen doon xaar, par exemple yéen éleveurs, jeunes éleveurs yi?
Nañ leen financé, Assane.
Ah, financement ngeen di xaar.
Vraiment.
Ah, ana financement yi? Du ngeen fi dégg ay DER ak yooyu, ay ANP?
Amul benn son éleveurs yi nga xam ne Assane. Liggéey nga si DER. Ku ko gis wollo nga xam ko. Na ma ko wax, même forage yi Assane.
Waaw.
Yi nekk secteur pastoral Assane. Dañ leen taxawalee baakul. Parce que dañ leen di indi ak fi ñuy sàmmee nag yi. Def leen foofu.
Ok.
Mais aussi ñeneen ñi seeree forage yi. Xam nga rafetul. Ndax bu ne ñu ngi laaj ay 500 francs. Ba pare jël xaalis bi dugal seen poche. Forage yooyu Assane.
Oui.
Maa ngi une minute rek. Forage yooyu, technicien élevage ñoo ko war a yor Assane. Teg affaire bi si yoon.
Ok.
Sénégalais yëpp gis seen bopp, di rafetlu seen taxawaay nag.
Jërëjëf Alaaji.
Personnel RFM yëpp.
Jërëjëf Ka, merci, merci. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Delloo ziar bu baax.
Bisimilah.
Waaye man de dama bëggoon a contribuer ci émission bi. Par rapport ak am na jamono yële benn affaire bu fi amoon, benn waaye bu créé woon benn entreprise bu ndaw. Doon exploiter ay mbaam si yenn lii bañ diaboliser woon ko ci réseaux sociaux yi. Nekkoon na affaire bi ma metti woon boo xamante ni bëggoon na su ma sañoon ñu dalal ko fii. Moom mu wax stratégie bi nan la def ba am initiative boobu noonu. Parce que am na jeunes yoo xamante ne tey xaaruñu gouvernement de, am nañ lu ñu yor mais xamuñu nan lañ mën a def pour liggéey.
Ok.
Emploi des jeunes, am na ñuy xaar emploi des jeunes, am na ñoom te ne yor nañ 100 francs wala 1000 francs wala 10 000, mais xamuñu ni yan condition la ñuy demee. Wala nan lañ mën a def pour loolu mën ñu mën ci liggéey.
Oui.
Yow nag
Il faut ñu am ay coach ci wàllu formation ak yooyu.
Voilà, kon wax nga affaire bi. Te yow émission bi, defe naa Sénégal képp ku xam politique ak àdduna fii Sénégal ni muy doxee, RFM tax na ñëpp xam ko. Te yow mi tamit bokk nga si, donc waroon nañ mën a di invité ay coach comme ni nga ko waxee, yuy guider jeunes yi, parce que ñun si réseaux sociaux yi lañ nekk. Tous les jours nga dégg ñu ne ah man de dama am 100 000 wala dama am 200 000, lan laa si mën def? Am na jeunes yoo xam te ne pare nañ, am nañ. Mais xamuñu nan la ñuy def
fu nu war a jaar. Très bien.
Exemple boo xoolee suñuy exemple, ñu mel ni suñu papa boobu maam Bokar Samba Dièye ak Bara Tall ak ñeneen, bu ñu lay wax seen début, da ngay am fierté, nga xam ne yow mi jeune nga, mais da ngay ragal, mais boo gisee coach bu la teg si yoon rek, Da nga si da nga si da nga da ngay da ngay am fit quoi.
Oui. Dëgg la.
Mais waa jooju moom man vraiment
Dinañ ci bàyyi xel bu baax incha Allah ci invité yi, waaw.
Waaw, waa jooju moom su ma sañoon moom man vraiment dama la koy ñaan.
Waaye.
Nekk na ku ñuy déglu kooku, su ma sañoon moom il faut nga indi ko ñu teg ko RFM.
D'accord.
Mu wax début am ak ni muy liwee, parce que dañ koy diaboliser woon. Te loolu du yoon. Jeune boo xam te ne dafa créer dara, xaarul dara ci état, comme ni ko ma Kumba Bay defee woon rek. Donc mu ngi noonu daal.
Dëgg la, jërëjëf, vraiment maa ngi lay sant bu baax, macha Allah, am na solo contribution bi. Dinañ ci bàyyi xel ci noonee mu waxee ci invité yi rek, gën ko yaatal. Mais Sénégal moom boo bëggee dem doo fi xool yenn yi, parce que du ci ay réseaux sociaux nga war a décider ci sa avenir wala sa carrière. Waaw, da ngay xool la nga xamante ne bëgg nga ko d'abord, parce que mbir pour nga réussir ci il faut nga doon ca passionné, waaye mu dëppook lu jaadu nag. Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Ala yesa, ñu ngi lay delloo nañ la ziar.
Jërëjëf.
Sa soppe Mbour Pape Diop.
Waaw, jërëjëf Pape.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay gën a teel sargal bu baax a baax a baax.
Merci, merci Diop.
Waaw, ci man ci mbirum Lamine Cissé, général Cissé boobu.
Général Cissé, waaw.
Waaw, ñu ngi ko bëgg a sargale. Waaw, xam nga genre ñu mel noonu, sargal du takkal médaille rek nit ki wala woo ay mbokkam ne lii la fi dee, lii la fi def. Sargal bi ñu ko war a defal mooy ay xam-xamam, te ñun ñaa àdduna bi ñu ngi koy jëfandikoo, ñun dañ ko war a jëfandikoo. Waaw, loolu mooy sargal nit ki.
Dëgg la.
Da ngay bu liggéeyee sa réew ba nga xam ne war nañ la takkal médaille. La xam-xamam dañ ko war a jëfandikoo pour réew mi mën a dox. Mooy ku mel ni yow li ngeen di wax nii. Mooy jëmale réew mi kanam. Kon nag nañu di nañu maanaam nañu dugg ci seeni xam-xam daal te bàyyi, parce que ñun mënuñu Lii pertement la ci ñun.
Dëgg la.
Ñun seen suñuy borom xam-xam yi ñu àdduna bi di ko jëfandikoo, di ci gis njëriñ te ñu muy gisee njëriñ amul benn sens ñun.
Mais ñun tam il faut que ñu bëgg suñu yëfi bopp ah. Mbir boo ko boo ko aakimoowul, parce que aussi décideurs yi ak nu nguur gi mën a doxalee, yow boo bëggul sa yëfi bopp fii boo fi defaree dàll sax ñu préféré jëndi bu nu defaree Italie, yow tamit.
Voilà, loolu mooy Xam nga loolu tamit amul Maanaam amul benn solo.
Loolu mooy wax ji nag. Waaw.
Waaw, amul loolu tamit amul benn njëriñ ci ñun.
Wala nit ñi tam nañ bëgg seen réew, nañ bëgg seeni valeur.
Voilà, loolu la moral bi vraiment daal, civisme daal moo des ci Sénégal. Civisme bi ak yar bi moo des ci Sénégal, parce que yar bëgg sa bopp mooy yar sa bopp. Waaw, mooy yar sa bopp. Nañ yar suñu bopp.
Dëgg la. Am na solo.
Jëfandikoo suñu alal ji.
Jërëjëf.
Parce que ñu mag ñu baax ñi li ñu fi bàyyiloon ba léegi moo fi wéy. Ñi ñaa ñi ñu baax ñaa ngi fi jëf ju baax jaa, mais ñi ñoo ko jëfandikoo.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, li Wolof Njaay wax, li ngay dàq mu jëm àll nga dàq mu jëm kër moo gën. Kon nag ni ñu jëfandikoo suñu alal, jëfandikoo suñu xam borom xam-xam yi. Waaw, parce que Cheikh Anta Diop bu ñëpp di jëfandikoo xam-xam ba léegi, kon ñun ñu pertement.
Vraiment.
Amuluñ benn njariñ.
Dëgg la.
Nañ defaraat suñu bopp, nañ defaraat jikko yi.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, Man li ma metti ci yow rek mooy nit ñi dañ lay déglu mais duñ la dégg.
Jërëjëf.
Waaw, nit ki nag da nga koy déglu, mais boo ko dégloo pa da nga koy dégg.
Mais nag am na ñuy dégg de, man de su ma la waxoon li may am ci retour, ci jeunes yi surtout. Mën naa tudd seen tur, rajo laa ne, ñoo xam ne ñu ngi ci la ñu ne ñoom di nekk ci ay investissement. Am na ci bërki démb koo xamante ni moom ci camion lay yëngatu Morolan, maa ngi koy tudd sax Abdoul Aziz pour gën ko encourager et cetera. Non, ñi bëgg a baax ñu ngi baax.
Dëgg la.
Voilà, ñi am fulla xam nañ fa ñuy jaar te duñ fi ne di saaga kenn wala di tardé ci lenn.
Waaw, dëgg dëgg.
Voilà, jërëjëf waay.
Waaw, jërëjëf la.
Kontaan naa trop.
Fan te wér gën a wér.
Amin, amin, ñu bokk.
Saa mu ñu ngi dégg dinaa wax, dinaa fexe dugg incha Allah.
Incha Allah, kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf, yàlla na Yàlla guddal fan te wéral cër yi.
Amin, ñu bokk lépp waay.
Te ñi ñu di la déglu incha Allah.
Très bien.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. 88 628 14 14. Ablaye, comme yow daan nga investir ci làmb ji yaa ak Pape Dia, war ngeen mën a ñëw wax xale yi am xaalis bëgg a tëgg làmb leen rek moom ci jaaxal yéen da ngeen daa perte rek ngeen ku ngeen coaché. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Assane.
Waaw, kooku du Lay Matar.
Ibrahima Diong Gazo la, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Gazou.
Waa gëj na gisee Guèye.
Ça va bien.
Gëj a déggante, maa ngi lay ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Di.
Di leen baalu ak xabla kullu shay, di ñaanal xalifa bi Baye Abdoulaye, Yàlla na fi yàgg te gën a wér.
Amin, amin yaa rabbi.
Ak mboolem xalifa bi lislaam.
Amin yaa rabbi.
Koor gi ñuy waaj a dëgmal, Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim.
Amin.
Jeexal ak alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla jégalu suñu bakkaar yépp.
Amin, amin.
Dolli jàmm ci réew mi.
Amin yaa rabbi.
Alaaji Asan, du ma yàgg ci ligne bi. Maa ngi ñaanal chef de l'État, le président Macky Sall, ak ñi koy liggéeyal yëpp. Di ñaanal Yàlla dolli jàmm ci réew mi, ndax bato boo ci nekkee benn capitaine mënul am ñaari capitaine.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy ñaanal fi mu yéene réew mi àgg fi, Yàlla ko fi Yàlla àggal.
Amin yaa rabbi.
Et wa kii génn léegi, ki ci ginnaawam laa wax, kooku moom laa apprécié ay waxam.
Oui.
Ki wax waxi formation xale. Alaaji Asan.
Oui.
Nga ku bëgg xale bu bëgg ñi am jom ñëpp, yow say doom, man samay doom, keneen doomam, ñu ngi leen di jàngal, ni leen jàngaleen pour ëllëg ñu am métier. Mais mënoo nekk ci réew, nekk xale, di tëdd ay 4 heures du matin, 5 heures du matin, yeewu 3 heures wala 4 heures.
Nelaw ba tisbaar.
Teg sa caan ba pare di wax damay wut naan wutal liggéey.
Vraiment, vraiment.
Liggéey da nga koy wuti. Yaa koy wut, ndimbal da cay fekk loxol borom.
Dëgg la.
Te état mënul jox ñëpp liggéey. Yow yaay am sa jom wuti sa liggéey, te ba pare lu jiitu loolu dañ la war a former ba pare, yaay wuti formation boo jàng. Mais menuiserie mi ngi, mécanique mi ngi fi, lan mi ngi fi, ñi am ay diplôme pour nekk la neen nan wuti loolu. Léegi nag état na taxaw comme 65 000 emplois yi nga xam ne war nañ ko jox jeunes yi, aider leen ci. Na xool nan ko def une bonne répartition. Ñi nga xam ne indi nañ ay documents yu baax, ñu jàppale ñi bëggul na toujours ku bëggul ñu yilif la, barke yaa Rasulaay du la yilif. Xale yi nanu jéem a dem wuti liggéey, état mënul jox ñëpp liggéey. Noonu am jom, fas jom, fasaale seen kii. Beneen bi fi may tëjee, Alaaji San, mooy au niveau de Cambérène. Maa ngi interpellé le directeur général bu Dem Dikk. P6 nanu ko dugalaat. Alaaji San, waa Cambérène sonn nanu. Bul jël oto léegi, il faut ñu dem ba case ba.
Lu ko fa génne woon?
Ñu toog ñu waxtaanaat si ay modalités yu leer.
Lan moo ko fa génne woon?
Pour waa Cambérène mën a am transport yu baax.
Lan moo génne woon P6 Cambérène?
Non, P6 parce que ña fa daan nekk dañ daan saw si jàmmalaay bi, xam bu sëy naay saar wala. Bien vrai que léegi bu ñëwaatee nag dina fa jéem a defar ay toilettes. Seet bu passager bu ñëw ko saf saw daal di wàcc, daal di dem sawi, daal di def gaanuwaay. Mais moo gën bu ñu wàccee si bu miiru jàmmalaay seen ay saar nga fay saw, loolu tamit neexul.
Loolu du teggin de.
Kenn sañu ko def Tiwaawan, kenn sañu ko def Tuubaa, kenn sañu ko def feneen.
Déedéet, jarul sax.
Te ñun lu lay laay li ñuy toléré bari na.
Déedéet.
Fa laa yem. Alaaji Asan, maa ngi lay sant di la gërëm. Di ñaanal Yàlla, Yàlla dal di jàmm, bàyyi la Yàlla fi yàgg te gën a wër. Asalaamaaleykum.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf, jërëjëf. Vraiment moo tax sànq am na benn waay kàddu gum wax nañ yaraat suñu bopp. Loolu laa retenir ci suba tey si nit ñi ñoo yar sa bopp. Ah, benn tur ndox ci mbedd benn rek, waxuma la ak nag bërëb bu tedd nga ñëw. Yenn yi nag man wax dëgg Yàlla du ak nite. Ñu baal ma, ñu baalati ma ci ñi nu ko sañ a wax, mais rafetul, lu rafetul nag ñun ñëpp ñoo war a ànd xeex ko. Waaye Sénégal ñu am ay toilettes publiques ci yenn place publique yi également. Ca loolu lépp ku ne xam nga ko fi. Li ñuy wax yépp bind nañ ko teg, nit ñi xam nañ ko, ñoo ngi tukki, ñoo ngi ñëw, xam nañ la, mais pour daal vraiment jëmmal mbir yi, ah, doy na waar. Il faut que ku coordonné lii lépp ñu nas ko, ndax lu yi baax a ngi fi, les hommes valeureux ñu ngi fi. Ablaye, kon ma yëkkati jotaay gi ba beneen. Gërëm Yacine, gërëm Mbaye Diouf. Mbaye Diouf ñu koy ziar, chauffeur la ci kër gi, moom Touba Toul la bàyyi ko, waaye Ndakaaru nangu na ko. Moom mën a yam daanaka. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm. 10 heures incha Allah, rendez-vous habituel ak ministère de la santé, ñu yendu ak.